Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. An Xumraan mawla Uthman bn Affan annahu ra'a Uthman daa biwudu'in fa afraga ala yadayhi min inaa'ihi fa gasalahuma thalaatha marrat, thumma adxala yaminahu fi lwudu'i, thumma tamadmada wastanshaqa wastanthar, thumma gasala wajhahu thalathan wa yadayhi ila almirfaqayni thalatha, thumma masaxa bira'sihi, thumma gasala kilta rijlayhi thalatha. Thumma qaala: ra'aytu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam tawadda'a naxwa wudu'i haadha wa qaal: man tawadda'a naxwa wudu'i haadha thumma salla rak'atayni laa yuhaddithu fiihima nafsahu gafara allahu lahu ma taqaddama min dambi. Mbokk yi, suñu darsu ñeenteel bi tey ñoo ngi ko tàmbalee ci melokaan wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàppe. Ñu jële ci Xumraan mawla Uthman Ibnu Affan radiyallahu anhu, muy nettali melokaan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàppe. Waaye Uthman ci mënam jàngale ak jogeelal nit ki ci li mu koy wax ba mu mën ko dégg-dégg bu yomb, bi muy jàngale njàpp mi jàngalewu ko ci wax, waaye daf ko jàngale ci jëf. Ni mu ko jàngalee ci jëf mooy dafa laaj ndabal ndox, ñu jox ko ko, mu daldi tàmbalee ci raxas ñaari loxoom ba mu set, njëkk mu koy dugal ci ndab li, ndax waxoon nañ leen ni diine lislaam diine nadaafa la. Kon bokkul ci cet nga ñëw rek daal di jël sa loxo daal di koy dugal ci ndox mi te raxasoo ko. Bi mu ko ci dugalee, bi mu ko tànqee, raxas ñaari loxoom ñetti yoon ba mu set wecc, doogay dugal loxoom nag daal di tànq ci ndox mi. Dégg nga, bi mu ci tànqee, mu daal di gallaxndiku, loxo ndeyjooram la ci dugg tànq gallaxndiku, waaye li bi mu tànqee daf ci gallaxndiku saraxndiku ci, maanaam tànqaat gallaxndiku saraxndiku, tànqaat gallaxndiku saraxndiku, noonu la ko defee. Daa di tànq nag, daa di raxas kanamam ñetti yoon, raxas ñaari loxoom ànd ak ñaari conc yi ñetti yoon, daa di masaa boppam, daa di raxas ñaari tànkam ñetti yoon. Daa di wax ni nag gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàpp njàpp mu mel ni ki sama jàpp mii ma jàpp. Waaye ba mu jàppee ba noppi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni képp ku jàpp njàpp mu mel ne sama njàpp mii, bi mu noppee mu julli ñaari raakaay yoo xamee ni xalaatul ci xelam wala di wax ak boppam ci mbirum àdduna, waaye lépp dafa concentré wu ci julli gi, di xalaat boroomam subhaanahu wa taala, nee na bu pare Yàlla dina ko jéggal bàkkaaram yi nga xamee ni moom moo jiitu woon. Nga gis ni kon ci xadis bi jàngale na njàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na nag boroom xam-xam yi dinañ ci am tuuti wuute yoo xamee ni daanaka du wuute yu am solo lool, parce que tey boo demee ci boroom xam-xam yi gën a bare, rawatina ngiru Malik mi nga xam ne ñun moom la ñuy jëfandikoo fii, ñoom dañuy wax ni saraxndiku dañ koo.